Abdoulaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, doon professionnel de l'information, yàgg ci, am expérience. Balaa ñuy dikk ci actualité bi ak li tax ñu jóg dëgg-dëgg, mooy dañuy wax ci loo xam ne dafa jaaxal Sénégalais yu bari, ci loo xam ne dafa jóge ci ay professionnels yu nu naw ci information bi. Man, je ne parle pas des réseaux sociaux, mais je parle des rajo yoo xam ne te man yàgg naa présenter journal. Mais danoo gis àjjuma bi ne mbiri Ousmane Sonko daanu na, ñu gis ay rajo yu mag ña fa toogoon doon ay journalistes yu mag, nangul naa leen ko. Ñu am ay reporters sur place biir Cour suprême, reporters yi ñoo leen war a wax la fa xew, mais ñoom ci seen journal ak seeni titre ñoo njëkk a wax ni Ousmane Sonko am na ndam ca kanamu Cour suprême. Est-ce que ba correct sax génne na ci benn communiqué pour ñaawlu ko ni beneen yoon nan attention tey loolu tayeef la ak lan lañ ci jublu woon pour yow, ak loolu nan la mën a nekkee ci koo xam ne tey jii fréquenté nga ay rédaction, présenté journal, lu mel noonu nan la mën a dajee dale un présentateur boo xam ne kilifa la ci rédaction?
Waaw, jërëjëf.
Loolu jaaxal nañu bari, moo tax ma laaj la ko en tant que journaliste.
Si tàmbali tamit damay masawu bu baax sama grand frère.
Pape Sané.
Waaw, Pape Sané, di ko ñaanal jàmm. Yàlla andiwaat ko si jàmm, mu retrouver sa famille autant biologique que sa famille professionnelle. Defe naa ni place su taskatu xibaar nag jamono ji war ñu xoolaat leneen, waaye du biir prison. Surtout nag quand il s'agit de l'exercice de sa profession laa bëgg wax. Et parce que tamit am na ñoo xam ne am nañu tolof tolof si leneen. Gis nga ni mbokk leneen la, waaye nag si wàllu liggéey bi nag il faut tamit ñu xool nu ñuy jooyantee mbir yi, parce que président Macky Sall waxoon na que ni si magistère am duñu mës a gis journaliste bu ñu tëj, waaye nag journaliste yi jamono ji moom lu ñu siy tëj bari na.
Moo baat record bi.
Waaw, moom fu mu toll nii, waaw, moo baat record bi. Abdoulaye Wade sax yegg si yeggul woon fii nga xam ne yegg nañ fi si régime bi. Léegi nag bu ñëwee si wàllu Cour suprême bi, c'est vrai que ajuma jooju def naa lu ñu woo téléphone bari na, am na sax ay ñuy xamee Italie, France di la woo naan ndax li ñu wax dëgg la. Waaw, dëgg la naam, parce que tamit lu bari trompé nañu wala boog trompé na ñenn ñi. Amaana ñaari version laa mën a andi. Bi si jiitu mooy xëy na Ousmane Diagne, procureur général, na mu waxee ne Ousmane Sonko bi dañ koy delloo si liste yi, xëy na mën naa ne dama ne xëy na loolu mën na nekk point boo xam ne ka nekk si biir foog na ni moom moo wax, jaawale ko ak président ba, xëy na mu rapporter information boobu si ngaawanteel boobu. Mooy première version. Deuxième version, buñ ko jàngatee sur tous les aspects de la communication, ay la yëwoon mën na nekk liggéey boo xam ne xëy na déggoo la pour mën a njëkk a joxe loolu ni ñuy am nañu ko yëgee ba pare ñu joxe nag li nga xam ne mooy la vraie information, maanaam Cour suprême tranché wul, dafa jël mbir mi jébbal ko keneen, xëy na pour mën a créer première situation pour andi li nga xam ne moo di dal gi suy topp. Maintenant erreur la si li nga xam ne Déedéet, moo ne déedéet, dama ne waxuma journaliste yi.
Est-ce que war na journaliste?
Dama ne ñi xëy na kii njëkk véhiculer information bi, parce que xamuloo kan la mooy la véritable source. Mais suñu liggéey ñun la war mooy situation yu mel noonu ak dossier yu mel noonu, li ñu war mooy xaar ba jot la bonne information daal di koy joxe. Joxe la bonne information bi, parce que information bi dafa impacter autant de millions de Sénégalais, militants comme non militants, Sénégalais d'ici comme de la diaspora, africain wala keneen koo xam ne dossier boobu soxal na la. L'un dans l'autre daal tax na en réalité ñu jeté ñu l'opprobre, parce que gis naa benn texte Moustapha Diakhaté boo xam ne dégg nga mam yàq nañu, yàq na presse bi lu ne. Yàq na organisation yi nekk, les organisations faîtières, yàq na leen lu ne. Te jàpp nañu ni on ne peut pas généraliser. Am na ñu ko def te tamit comme ni nga ko waxee, ay liggéey këru liggéeyukaay yu am dayo la, yu mag la. Mais l'un dans l'autre, xam nga tey nii mënuma, je suis Paul et je ne peux pas parler à la place de Pierre. Tout ce que je peux mooy essayer d'interpréter. Interprétation boobu nag.
Formateur nga. En même temps peut-être bëggoo ma, mais formateur nga, da ngay former.
Waaw.
Tey jii ñooñu toogoon doon def loolu, doon ay journaliste, dama ci dégg kenn. Après man dama vérifier, ma dégg kenn, moom daf mel ne tayef la, parce que bu ne Ousmane Sonko am na ndam, loolu la Cour suprême joxe. Mais yemul ci loolu, mu ne waaye Yewwi Askan Wi lañ jàppoon ca Parcelles Assainies, Modou Lamine Dianté nee na loolu amatul. Mu dem ba ci biir journal bi ne Modou Lamine Dianté la mu waxoon, moom journal Modou Lamine Dianté waxu ko. Waaye tamit la mu waxoon ca Cour suprême amul. Te maanaam loolu nan la un punkalum journal.
Mais maanaam boo xoolee bés boobee.
Est-ce que amul woon ñu am intérêt pour manipuler nit ñi?
Non, moom fa laa doon wax, ma ne boo xoolee bés boobu, y a eu beaucoup de manipulation.
Am na ñoo xam ne ci seen page, seen wàllu bopp, seen page bopp, génn nañ fa fausse information wala ñu utiliser seen photo profil, changer aspect information bi ba ñooñu ñoo wëlbati ko weddi. Amadou Ba Pastef par exemple, boo ko siy tudd, bokk na ci. Ñaareel bi, am na tweet boo xam ne Juan Branco def na ko yi tamit. Tweet boobu tamit xëy na suñ si sukkandikoo ndax am c'est un tweet authentique, mais moom tamit dafa jox li nga xam moo di ndam li ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Donc ça veut dire que y a eu véritablement loo xam ne une vague de manipulation boo xam ne l'objectif, à mon avis, l'objectif principal, c'était de donner li nga xam moo di la fausse information pour apaiser li nga xam moo di tension latente boo xam ne xëy na amoon na. Parce que dafa am Noam Chomsky lu mu wax: créer des problèmes puis offrir la solution. Créer des problèmes bi mooy en réalité ou pour offrir la solution. Donc on est toujours si li nga xam ni mooy la balance de la manipulation. Balance de la manipulation bi nag, am na keneen koo xam ne wax na information bi alors que coobareem du woon joxe la mauvaise information, parce que moom itam ka ko war a vérifier te mu kóolu wóolu ko, mu nekk yónni ko sur le terrain, kooku moo ko jox information bi ne ko oui, Cour suprême tranché na en faveur de Sonko. Yaa ngi dégg? Kon boog erreur yi fu nga koy situer, c'est à plusieurs niveaux.
Mais quand on est À la rajo kay, le premier réflexe mooy woo reporter mu dugg wax.
Waaw, dëggoo, moom laa lay wax ni am na ñoo xam ne. Dëggoo ma ne la Non, dama ne am na koo xam ne man dama du ma tudd turam, koo xam ne reporter am la woo bu nekkoon Cour suprême, mënu ko effectivement l'information dëgg la.
Yow jiite nga rédaction, mais
Waaw, xam nga kooku tey bu nekkee ci plateau El Hadj, bu waxee loolu mënoo ko toppee dara, parce que ka mu yebal sur le terrain moo ko ne loolu am na. Donc tu vois un peu, moo tax ma ne la la manipulation, c'était à plusieurs niveaux. Maintenant source bi nag moom fa la ñu xaar, parce que tamit da doon baax comme situation yu toll noonu nga xaar ba ñu ne au moins avocat wu Ousmane Sonko yi lan la ñu wax ak lan la ñu joxe comme information pour nga mën a am li nga xamoon di la bonne source, parce que il a fallu un texte de maître Ciré Clédor Ly, oui, maître Ciré Clédor pour ñu xam ni effectivement l'information bi nga xam ne joxe nañ ko ba mu law, c'était pas la bonne information.
Ciré Clédor. Jërëjëf Abdoulaye, ma jox saa pour ñu
Am na solo. Waa xam nga prince man defe naa ñi nekkoon kii xooluñu woon la xew ca tribunal ba, ñoom it ñi ngi woon ci téléphone yi di xool. Boo defu ndànk sax la ca téléphone yi moom la ñuy jox waa rajo ba. Parce que ñoom dañuy jàpp rek ne bon leer na, te fekk ne amaguñu ci li nga xam ne. Est-ce que loolu tamit en tant que koo xamante ni waaw, parce que ñuy yabal nit mu dem ci bërëb war a joxe xibaar bay jóge ci bërëb ba ba noppi, sa kii laaj la ne la ndax yëf yi may dégg dëgg la, nga wax ko ne ko dëgg la, te fekk ne yow dégluwoo li nga xamante moom, parce que ñoom jotuñu woon, amuñu avocat, waxu ku toon, kenn waxu ku toon. Léegi fan la nit war a mën a taxaw bay doxalee noonu? Loolu tamit ak yooyu, yan sanction lañ ci journaliste yi war a def?
Waaw.
Parce que loolu war naa am ay
El Hadj, li nga wax noonu dafa am solo, parce que tamit dëgg la, portable léegi outil de travail la. Waaye nag mënoo si tënku à travers ay réseau. Réseau, journaliste moo ko war a jox information si lu bari, waaye du réseau moo la war a jox information.
moo la jox Très bien, voilà.
Parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek gis dara si Facebook bi, tibb ko, ñoo plaqué ko si seen journal. C'est pas professionnel. Faute professionnelle grave la. Mënoo gis dara ñu dugal ko si beneen réseau bu mu munti doon. Wala nga ubbi benn site gis dara nga jël ko rek. Moo tax gis nga le plus souvent benn faute si phrase, si texte, ay faute. Boo ko gisee si premier texte ba, faute boobu, faute yooyu ñooy law si texte yëpp, parce que dañuy copier rek daal di coller. Copier coller boobu moo fi am.
C'est vrai, waaw.
Donc loolu faute professionnelle bu grave la. Journaliste dafa am obligation. Buñ la nee waaw waaw, benn waaw waru laa doy. Da nga war a dégg ñaar ba ñetti waaw mu doog laa doy. Waaye nag bu fekkee ni yow premier laaj bi si loo xam ne nii la demee, comme lu mel ni vendredi, loo xam ne toogoo nga dégg juge bi wax à haute voix comme ni nga koy déggee si procès yéen yi, defe naa ni njuumte mën na la see dal. Toogal laajte waaw, toogaatal laajte waaw, toogaatal laajte ñetteelu waaw ba mu leer sa bopp, nga daal di ne effectivement léegi c'est bon. Te loolu si wàllu vendredi bi nag, ay la yëwoon amoon nañu temps dëgg-dëgg. Amoon nañu temps.
Mais est-ce que tamit du njëkkante bi?
Njëkkante bi.
Njëkkante maa ko njëkk a wax.
Waaw, maa ko
Loolu tamit pareen saa est-ce que tamit du ci jouer?
Maa ko njëkk a wax amut solo. Si situation yu mel nii. Maa ko njëkk a wax amul si solo. Li am solo mooy lan la yoon mujj àtte, kan la jox dëgg, kan la ñàkk jox dëgg. Maa ko njëkk a wax amut si solo.
Déedéet.
Xam nga la yoon wax ka ma amoon solo kañ? Mooy nit ki. Nit ki nga xam ni moom moo tax yoon woowu wax war a wax ba wax ba tranché. Mais dans tous les cas, ñun, il faut quand même que par moment, ñun jamono ji surtout, il faut ñu remettre en cause si lu bari si suñu méthode de traitement de l'information. Parce que suñu méthode de traitement de l'information tey, on a l'impression que ñun réseau yi ñooy gën a influencer suñu méthode de traitement des informations.
C'est vrai.
Alors que les réseaux doivent puiser si réserve li nga xam ne mooy liggéey bi taskatu xibaar yi di liggéey si traitement information, ñoom ñu dal la koy jël jukki. Da ngay gis léegi Sénégal ba naan: "Ah, man liiratuma journal, man seetaatuma te TikTok doy na ma si information."
Waaw waaw.
Alors que TikTok si wàllu boppam wala beneen réseau, mais tamit nii de manipulation la.
Ah ouais.
Alors que ñun dañoo war nekkee dëkkee li nga xam moom la ñuy wax fact checking. Fact checking bi mooy vérifier à la source loo dégg si wàllu information. Nga dégg ñu ne la président Macky Sall de mi ngi waaj a baal 1000 prisonniers yu ñu jàppoon ci manifestation yi. Nga liir ko, liir ko, mu nekk ci réseau yi, yow nga jël ko rek bind ko ci sa site, mais faute professionnelle la. War nga remonter xool information bi fu mu jógee. Kan moo ko joxe ci wàllu yoon, kan nga am ci wàllu responsable, kan nga mën a xam. Ba pare nag du la doy, il faut nga multiplier les sources. Benn source boobu warulaa doy, il faut nga multiplier les sources pour mën a ne jege naa sax lii nga xam ni su ma amul l'information totalement, am naa la bonne info, assez bonne information, parce que diw ak diw ak diw à peu près li ñu ma wax daal xaw na méngoo.
Xaw na méngoo, c'est vrai.
Voilà, mais bu fekkee ni nag ñun dañuy dem bay xool ci ay réseau ba pare di ko jël di ko def article, di jël xool ci ay réseau, di yow toog ci plateau yi di ko débattre, dafay doy waar. Moo dal malheureusement suñu naataango yu nekk fii nga xam ne moo di allo kii bi, allo kii bi Sénégal. Xam nga, parce que tey jii nii dinañu ne ñaan njekk ak yu demee noonu ak yu demee noonu, mais tamit looy dégg ci réseau, looy dégg ci ay réseau, te yow wóor na li ni munoo ci am preuve, mais waroo ko yëkkati.
Déedéet, waroo ko yëkkati.
Surtout nag lorsqu'il s'agit de la vie privée d'une personne.
Loolu moom dëgg la.
Et quelle que soit la personne, war nga mën a fexe xam ni moo tax man people musuma ko gëm. Parce que sa bavette nga taq, yore sa assiette bu vide, yore sa fourchette ak sa paaka di dagg yàpp ñii di yëy.
Wóorul de. Wallaay.
Parce que si deru nit ñi rek ngay nekk.
Ci ngay nekk, c'est vrai.
Si ngay dëkk, si ngay fanaan. Te loolu nag ñun dëgg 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 dëgg, taskatum xibaar moom loolu moom war cee bokk.
C'est vrai.
Abdoulaye, Cour suprême doxalin bi mu doxalee laa bëgg peut-être boo si amee loo ma si mën a expliquer, parce que dañu ne bu fekkee ne dafa jël affaire yi annulé ko, indiwaat ko Dakar, dafay mel ni comme si dañu jël compteur bi remettre ko à zéro. Donc su demee même suñu ko indiwaatee Dakar sax, bu ñu àttee ndam li ci ku mu mën a féetee rek, kenn ki mën na jëlaat mbir mi yóbbuwaat ko Cour suprême. Est-ce que jàppoon ni waruñu woon àtte mbir mi benn yoon mu clos, ñu xam ku nekk fi nga féetee?
Xam nga droit interprétation la. Mais on a l'impression que chez nous le droit est devenu maladroit par moment si interprétation yi, parce que dañuy dem ba ñi jàng droit, yow ñoo lay jaxase, yow mii di jàng pour bëgg xam luy droit. Loolu moo lay jaxase. Donc il faut quand même que des fois ñu am ñoo xam ne dëgg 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 dañuy wax te farewuñu fenn, maanaam bu ñu jiitalee partisanerie rek, def naa ni loolu daf ñuy gàllankoor. Tey jii moo tax nga gis koo xam ne xam-xamam ñëpp xam ne ràññee nañ ko, ku mel ni Ismaïla Madior Fall. Mais tey jii nii ñu bari Ismaïla Madior Fall pour mu wax leen si wàllu droit ñu dugal ko seen bopp jafe na jamono ji, jafe na. Mais am na ñoo xam ne yëkkati nañu li nga xam moo di code, ni ñu koy wax de, si article 43 bu code électoral bi, nee nañu si domaine matière bu mel nii, comme lii nga xam ne décision administrative la, Cour suprême da ko war a trancher expressément. Am na ñu koy wax, ñu koy tudd, waaye Cour suprême ni mu def mënoo ne defut droit, parce que li mu def tamit droit la, li mu def tamit droit la. Léegi nag ndaxam respecté na li nga xam ne moo tënk Cour suprême si chambre administrative yi dem si loi organique bi ko organisé ak yooyu yëpp. Defe naa ni foofu xëy na ñu gën a seen xam-xam gën a màcc si wàllu droit, daañu mën a interpréter sew-sew yu si nekk. Mais dafa ne juge Ziguinchor bi Sabassy Faye am na si àtteem loo xam ne daal nu mu ko motiver daal, man d'accord ma si, parce que Cour suprême juge du droit la.
Xam nga, juge du droit, maanaam Cour suprême, ñu fa ne ñoom ñooy juger le droit, c'est-à-dire que ñii bu ñu juger ba pare, Cour suprême mooy xool léegi nag ndax jugement boobu jaar na yoon. Léegi nag du dugg dans le fond, ah, dafay yem ci fait yi comme ni mu ko defee. Te fii nag jàpp nañu ni nag ce n'était ni civil ni criminel, c'était une décision administrative. Étant donné que décision administrative la, jàppoon nañu nag Cour suprême mënoon na ci prononcer ñu pare ca. Mais Cour suprême dafa préférer renvoyer ko tribunal grande instance de Dakar. Mais mënoo ne li mu def noonu dafa violé, mais li mu def droit la. Waaye droit boobu mënoon nañ ko gën a gàttal ci jàngatu ñenn ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci te ñu yëkkati kàddu wax ko, mooy gënoon waroon nañ ko mën a gën a gàttal pour que ñu bañ a xalaat ni jébbal bi ñu ko jébbal keneen ak ci wàllu juridiction yi, maanaam dañuy guddal njël, guddal njël boo xam ne effectivement boo matul que mu concerne du Ousmane Sonko, il risque d'être forclos. Maanaam date bi, date bu jëm ci parrainage bi mun na ko dab ba mu passé, ba nga xam ne effectivement pour mu dertu ginnaaw pour mën a doon candidat dafay trop tard. Am na ñu koy interpréter, mais l'un dans l'autre, ñun suñu wàllu yoon defe naa ni la ca am solo mooy droit bi daal ñu gën kaa, maanaam du ma ne li ñuy def du droit, li ñuy joxe du droit, mais daal li ci Sénégalais yi majoritairement di gën a gis seen bopp.
Mais pour déjouer loolu, Pastef am na lu mu teg.
Waaw.
Mooy Jomaay.
Waaw.
Yow am nga yaakaar ci candidature boobu wala Pastef dese na leen beneen galgal wala dara?
Waaw, xam nga déjà af yow ñu am lu ñu leeral. Man boobu ba léegi maa ngi dégg ay nit ñu ne comme ndaxam Pastef dañ ko tas, ku jógee Pastef mënta doon candidat. El Hadj, dégg nga ko loolu?
Waaw, dégg naa.
Mu ngi koy wax.
Waaw, mais loolu amul benn loi, amul benn texte, amul benn règlement ci Sénégal bu ko wax.
Kon seen L57 bi lan la wax?
Non.
Ni Diomaye mënul
Non, xam nga li ci am solo, xam nga mooy code des obligations civiles et commerciales ak code électoral bi nga xam ne moo régir wàllu parti politique ci participation candidature ak yooyu. Dafa ne daal parti politique bu ñu ko xasee ba tas, code des obligations civiles et commerciales dafa ne lañ say doxal mooy la liquidation des biens. Te defe naa ni décret bi boo ko liiree waxoon nañ ko ci liquidation des biens de Pastef. Waaye si wàll woowu, code des obligations civiles et commerciales ak code électoral am fenn foo xam ne dafa ne ku ñu tas partem mënta doon candidat. Xam nga la problème, ku ñu tas partem, xam nga lan la mënul doon? Mënta doon candidat indépendant. Te jii Bassirou Diomaye bu doon dafa taxaw ne candidat indépendant la, Du jàll, sa candidature sera éliminée.
Du jàll.
Mais candidature am coalition la ciy demee, te coalition bi, coalition, code électoral wax na ko ba pare, coalition lay demee. Coalition boobu ay parti la ñoo dajaloo, ay parti ñu ay mouvement ñoo dajaloo. Mais si biir parti yooyu am na ñoo parti yooyu dañoo am récépissé. Récépissé boobu nag moom moo koy yóbbu. Comme tey jii nii boo jëlee Aly Ngouille Ndiaye wala nga jël Mame Boye Diao, fu ñu jógee du Benno ak APR, mais ñoom mënuñu doon candidat indépendant, forcément dañuy dem ci bannière coalition. Récépissé beneen parti politique moo leen di boot. Donc loolu il faut tamit loolu ñu xaw ko leeral. En attendant ñu xool keneen, xëy na ñeneen lu ñu ci andi leneen ci interprétation. Maintenant choix bi nag dañuy jàpp ni du choix bon, parce que Bassirou Diomaye numéro 2 Pastef, takkandeeru Ousmane Sonko yi moo ci gënoon a fës. Liggéey na ci kàddu, liggéey na ci jëf ci terrain bi pour massifier Pastef, te bokk na ci ñi tax cofeel ci Pastef gën a yaatu. Dañ koy tudd yaram, dañ koy tudd teeyam, dañ koy tudd pertinence am, dañ koy tudd xam-xamam, dañ koy tudd njubam ci liggéey, dañ koy tudd. Donc loolu yëpp bu ñu ko boolee ay ingrédients la yoo xam ne mais day fay jur benn cocktail. Cocktail boo xam ne nag dafay nekk cocktail boo xam ne dafay créer engouement, dafay créer attraction, dafay créer attractivité du point de vue de la perception liée à la communication politique et du point de vue lié au marketing électoral. Su ma nee marketing électoral nag, comme si élection lañ jëm, maanaam électorat bi lan moo leen di convaincre. La leen di convaincre nag, defe naa ni jëmm jooju ak li tax mu nekk prison, li tax mu nekk prison, xel yi di dem si kii dañ kaa tooñ moo tax ñu tëj ko.
Kii dañ kaa bëgg éliminer comme Ousmane Sonko moo tax ñu tëj ko. Voilà. Mais loolu yëpp boo ko tënkee, mais dafay jox doole kii nga xam moo di Bassirou Diomaye.
Ñuy commencé di ko xas naan salafiste la, moo raw Sonko yu ni mel.
Mais xam nga loolu moom waxu ku daanu saret la. Loolu moom xam nga waxu ndësa rëkk, xawma nu ñu koy waxee, ndësa rëkk xawma.
Ndëgg sa rëkk.
Ndëgg sa rëkk.
Loolu réew moom ku ne day wax rek li nga doon ak.
Voilà. Voilà. Mais je pense que ce discours là dañ ko war a tegee de côté.
Sénégal li fi xam bari na de, yooyu moom Ay détails.
Parce que tey jii nii salafiste mooy lan, wala jihadiste la mooy lan, wala nangam nangam. Est-ce que nit kooku wala nit yu mu àndal mës nga leen gis ñu jël bombe taal? Je ne pense pas. Tey jii nii loi bi ñu changé ci code pénal bi ak code de procédure pénale bi lañ sa changé jëm ci loi bu laal terrorisme. Tey jii nii saa mii El Hadj mii mën na génn yore butéel boo xam ne ñax ak pétrole moo ci ne. Ñu jàpp ko ne ko apologie du terrorisme. Yomb na ci loi bi moom.
Fekk ñax ak pétrole.
Voilà, yaa ngi dégg, waaw.
Ñu takkal.
Waaw, gis nga ñu ne Voilà, alors que yow yaa ngi ci am leneen loo xam ne beneen mébét boo xam ne liggéey moo la ko yóbbaale.
Ajaratu, da nga am question.
Mais situation ak contexte tax ñu jàppale la ci pour ñu kii la. Ma moo tax it ay salafisme ak yooyu, discours yooyu, je pense au Sénégal dañ ko war a tegee de côté. Xam nga aujourd'hui le discours c'est quoi? Tey jii nii Benno ak diw ak neel sama candidat naka laa koy jaayee pour mu mën a jàkkaarloo candidat bi may jàkkaarloo, ñoom ñi ànd ak moom naka lañ koy jaayee. Foofu la ñu war a mën a toll. Mais tey jii c'est dommage parce que Ousmane Sonko même bi muy présenté ouvrage am Solution place Obélisque, gis nga lu ñu ko doon laaj: lu tax ngay gàttal tubéy, lu tax ngay guddal sikkim, lu tax ngay, voilà.
Di n'importe quoi.
Je pense que question yooyu en réalité ñi ko suuxat, defe naa ni teguñu ko ci lu leer lu dul njort, parce que dañu naan bon, borom sikkim daal Sénégal, borom sikkim daal am na fu ñu la dëkkal, mais am na kay wat kay équifor moo gën a yées ki nga xam ne amaana yaa ngi koy xalaatal di ko jiñlee, parce que ce dont il est capable moo gën a raw ki nga xam ne dañ koy njortu, alors que moo la gën a teey, moo la gën a sell, moo la gën a jub si lépp. Donc Pastef depuis 2017, le Pastef a toujours participé démocratiquement aux élections législatives. Ousmane Sonko plus fort reste lañ ko falee woon 2017, mais 2019 demul présidentielle, waa 2021 demul local, waa 2022 demul législative. Est-ce que dañoo mës a ne yore paak Waaw, est-ce que dañoo mës a yore paak ak jaas yi ne saa waay dañuy Je pense que ce discours-là
Demee récépissé Pastef? Am na ñu bari ñu ngi naan ay récépissé, mais est-ce que Pastef mës na dem ak récépissé boppam élection?
Non, non, le Pastef n'a jamais utilisé son récépissé depuis 2017.
Musul am.
C'est vrai.
Donc mais je pense que acteurs politiques yi dans leur ensemble, ñoom ñu ci bari ñoom ñoo créé les déchirures sociales. Tey jii nii déchirure sociale yu am Sénégal mës na am fii, El Hadj.
Déedéet, musul am.
Am na ay collègues yoo xam ne tuddanteetuñu.
Si, si. Mais dans les familles.
Am na famille yoo xam ne tasaaroo na.
Si si.
Ku nekk ay tëju néegam. Am na grand place yoo xam ne ku nekk yaa ngi xool sa morom naam bu mu la jekkoo.
Wallaay.
C'est vrai.
Comp donc mais yegg foofu pour lan? Alors que y a des gens yoo xam ne c'est par jouissance la ñu nekkee ci politique, maanaam na may amee, na ma koy yoree, na ma koy garder. Am na kenn koo xam ne naka laay jotee ci lii pour mën a def ni gars yi di def. Am na ñoo xam ne nag ci langue bi fii la ñu féete wala fee la ñu féete, liggéey rek moo leen tax a jóg.
Mais Ablaye, Candidat léegi Ousmane Sonko am na candidat, Macky am na candidat, mais candidat Macky bi noo ko gisee?
Voilà.
Ñoom daf mel ni ñoom ñu ko tànn sax gëmuñu ko. Waaw, léegi yow Amadou Ba, ginnaaw bu mu wëree dëkk bi, Macky wër la ko, mais jàngat bi ñu def daf mel ni lu ñu ci doon ut amuñu ko. Man ci sama jàngat, yow ban jàngat ngay def ci candidature Amadou Ba?
Mais dëgg-dëgg man su ma waxee sama aqulaay taalaay rek, maanaam man li ma doon wax, parce que man tamit bëgguma wax waxeet. Man la ma wax moom ngëm-ngëm lay doon ci man.
C'est vrai.
Mais sama dëgg bopp lay doon. Sama dëgg bopp nag mën naa see juum. Su ma déggee nag beneen dëgg ba xam ne bii mooy dëgg bi, damay jël dëgg boobu boole ko ci man. Mais dama yàgg wax ni ci candidat à la candidature yi, li nga xam ne jàppoon nañu ñoo nekk candidat wu Benno, profil bi fa gënoon fës mooy profilu Amadou Ba. Su ma ko waxee, c'est du point de vue de la perception de la masse électorale. Maanaam mbedd bi boo génnoon nga laajte leen Benno, da ngay Sénégal bi Amadou Ba turam si lay gën a ñëw. Si biir Benno, biir APR, ay Abdoulaye Daouda Diallo ñoo fa gënoon fësle. Donc bu ñu defee choix bi, man dama naan ah, choix bi man si sama analyse conforté na ma si li ma mës a jàpp ni profil boobu pour si ñu nekkoon candidat moo si gënoon a fës. Mais profil boobu xam nañu xel ni man amul unanimité si biir APR, te ñu koy xeex si biir APR bari nañu.
Am na ñoo xam ne tey jii nii ñi ngi ne tekk toog, jéemuñu wax, jéemuñoo sonn, jéemuñu ko défendre. Donc de loolu dafay nekk point de faiblesse ci moom. Point de faiblesse ci moom, surtout booy xool ni y a eu une dégringolade politique et électorale pour Benno. Parce que su ma nee dégringolade politique et électorale, mooy diggante bu ñu génnee ci présidentielle 2019 ba jamono ji, am na lu jóge foofu. Diggante présidentielle 2019 ak législative yi, boo xoolee résultats yi, am na lu ruus ci électorat bu Benno au profit de l'opposition. Donc faiblesse loolu déjà point de faiblesse la jamono ji nga xam ne président Macky Sall ba tey moo jiite coalition bi ak parti bi.
Waaw.
Donc bu tànnee candidat, candidat boobu dootul président Macky Sall.
Déedéet.
Kon boog moom bu ñu koy créer les conditions de faiblesse, daf koy gën a affaiblir au profit justement de l'opposition, parce que masse bi nekk fii lu bari dafay tuxu fële. Donc ñoom ñoo war a redorer seen blason, ñoom ñoo ko tànn mu leen seen candidat. Donc ñoom dañoo war a booloo, groupé wu nekk ci ginnaaw mu jiital ko. Waaye tamit ka tànn tam dafa mel ni da koy xaw a ñàkkal doole léeg-léeg.
Ñàkkal doole.
Waaw, parce que gis nañu
Jiital ko di ko
Malheureusement
ah
jiital ko di ko faxasal.
temps bi jeex na.
voilà.
Waaw.
Donc il faut quand même que l'on se dise une chose, que le président Macky Sall ne pousse pas une majorité des Sénégalais à penser pour croire que Amadou Ba du candidat am. Maanaam du candidat am, su ma nee du candidat am mooy du candidat boo xam ne moo ko tànn ci tey ji bakkanam, waaye imposé la, alors que candidat bi nga xam ne moom la bëggoon moom beddeeku na ba ne day bay waaram.
Bakkanam. Berlang Ayca.
Abdoulaye, waaw, la ngay tàggatoo.
Waaw, mais di leen jaajëfal, c'est un plaisir moom ñëw tey Solution TV.
Jaajëf. Kontaan na.
Ah waaw, surtout bokk ak El Hadj ak ma sœur Betty.
Waaw, jërëjëf.
Waaye
Ah, c'est un plaisir, madame Dieng également, mais c'est surtout un plaisir de te retrouver.
voilà.
Waaw,
Ah, bokk ak yow plateau di comme ni ma koy waxee rek saa su ne,
yàgg na.
Jërëjëf.
Yàlla nañu Yàlla boole dafa tawfiix ak taysiir.
Amin, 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 amin.
Yaa rabbi.
Jërëjëf Abdoulaye Mbow, ah taalibe Cheikh, ah nuyu ñu waa Maliki ak ñoom Seydou Nourou, ah Sen TV ak yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Jërëjëf.
Kon ajaratu, kaddu gaa ngi noonu.
Ayca, mi ngi noonu, wax na ko, ah, c'est un frère moom Ablaye Mbow, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko wax ni rek rafet na xalaat yi, rafet na te dañ lay suivre tout le temps. Nga nuyul ñu waa Sen TV bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ayca, Ndeye Fatou Ndiaye nga fa nekkoon ci ñun, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw kay, incha Allah.